Guiers 2 ngoog ak waa Waalo. Lac 2 yaram bi tàng na.
Rafet na.
Lac 2 yaram bi tàng na. Lac 2 yaram bi tàng na ndeysaan. Lac 2 yaram bi tàng na. Lac 2 yaram bi tàng na. Lac 2 yaram bi tàng na.
Lac de Guiers, yaa ngi dégage nag sama confiance bu am solo. Ñu gis nga yëngal waa Guédiawaye daal di jug, nga daal di jëmale ànd ak sa poulain di reetaan, lu waral loolu?
Waaw, mais noonu la. Sant Yàlla baax a baax. Mooy li may wax rek. Xale moom bu joxee cër magam, ñu daj ci yow lu garaaw. Entraînement côté yëpp woon donc sant Yàlla la. Ñu ngi koy ñaanal tey bés bi tey. Caat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ci barke samay waajur, ci barke kilifa diine yëpp. Comme ni ma ko waxee contre ñaar, képp koo xam ne yaa ngi may teel kurus di ma ñaanal, ñaanal sama rakk ji muy Caat, Yàlla may ko ndam.
Mais mu bëri adversaire boo xamante ko xam-xam ne day def compétition ci mbapat yi, mais bi ñu gisee ni wàllu raloog moom moo ko sut, est-ce que loolu tamit du leen sonal ci combat bi?
Dafa mel da ngeen ma xamul, da ngeen xamul Caat. Mais Yàlla baax di ngeen xam def naa lu garaaw ci Caat.
Def na lu garaaw.
Lu leer laa la Alioune Seye def na lu ci garaaw. Salle musculation bi, géej bi, moom lu garaaw lu ma ci def. Te yàggatul.
Yàggatul.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla. Yal nañu Yàlla may ndam.
Mais ñu gis slogan bi sa rakk Ñaabu Dakar di wax ci démb ba nga ne yow toog di nelaw ñu jooy, nga naan ko jugal, yaa bëgg a dimbali sa yaay, yaa ni kër ga baraag la, Ñaa bu Ndaw ak Caat te nga koy defee seen poulain yëpp, loolu lan moo ko waral?
Waaw, mais noonu la, parce que ñoom bu ñu waxee am na yenn kàddu yoo xam ne day daw yaram. Moom mooy loo wax mu ne sama yaay laa bëgg a dimbali, mu teel a ñàkk bàyyi, loolu daf may touché nag. Kon donc dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale tey Yàlla taxawu ko. C'est normal ñu yuuxu loolu, parce que entraînement yi daa métti.
Daa métti, mais lamb dara nangu ci loona.
Waaw, bilaay maa leen raw. Des fois damay yëngatu sama xel dem ci, damay bëgg a tax ngemb sax des fois, mais mooy loolu, alhamdulilah.
Mais gars yi nee nañ combat royal lañ bëgg, say fan loolu lañ wax.
Waaw, man tamit loolu laa bëgg. Ah, yuux moom moo tax may wax fu mu ne nii combat royal.
Loolu nga bëgg.
Képp ku ci wax bëggul dajeeg Lac de Guiers 2 guddi yi ñu toll nii, dafa fekk da ngaa bokk tapet rek. Parce que damay gis yenn coach yoo xamante ne taxaw di wax naan Lac de Guiers 2 duñ ko laal.
Kalaat.
Laale naa fi ñetti komb maak Eumeu Sène.
Waaw.
Kon am na koo xam ne war nañu laale ñetti yoon. Képp coach bu taxaw ne bëggul bëre ak Lac de Guiers rek, da ngaa bokk tapet.
Pare nga bu jël avance Modou Lo kon.
Bu yàgg di ñaan Igri Waalo Yàlla def fa jàmm.
Kon avant ngeen tuuti.
Ci barke Seydina Mohamed, Igri Waalo Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla tappe xol yi.
Mais maa ngi lay nuyu
Maa ngi nuyu ñëpp. Képp ku fa day, képp ku amateur la, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Maa ngi lay nuyu Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, sama géwél bi, sama doom ndey, sama xarit.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu am na. Sant Yàlla ak mu ñëw moytu.
Mais balaa may ñëw ci yow ci Lac de Guiers, damay ñëw ci sa boy yi, li nga leen di yeb Caatu Waalo, ah boy Ñaa bu Ndaw, boy yi li nga leen di yeb, est-ce que attan nañ loolu?
Ma ñëwaat.
Dafa diis.
Waaw, mais noonu la, bëgg ñu am ndam rek gaynde. Parce que xale yi man dama leen bëgg. Yàlla rek moo tax may wax. Dama leen bëgg trop. Barke Seydina Mohamed. Parce que dama bëgg ñu am dara ci làmb. Ñun dañoo teete buñ toll fi ñu toll nii. Ba pare dañoo tarbiwu.
Da ngay sang ñoom ci loolu nga nekk.
Dama tarbiwu muy man di Alioune Seye 2, di Seydina Diagne 2, di Ali 2. Ñun ñooñu la maam ma yoroon dañuy tàggat. Ñuy tarbiwu nag. Kon donc suñuy rax bu ñu demee ba toll ci, war nañ leen mën a dooleel. Ak nu mu mënti demee nag, bu la Yàlla joxee benn tur bi nga yegg, gestul say rax. Dama toog sama néeg benn jour xool, man tey Yàlla def na yegg nañ fii, suñuy rax ñu ngi reyante pour bëgg a yegg si. Te lu mu yàgg-yàgg dinañ pour suñuy rax ñëw. Kon donc dañ leen dimbali suñuy rax te Yàlla tax.
Mais Lac de Guiers numéro 2 dafa war a am combat, dafa war a bëri, parce que Lac de Guiers numéro 2 c'est un très grand champion, loolu réew ñëpp xam nañ ko. Quoi qu'on puisse dire, xam nañ ne Lac de Guiers champion la. Lan mooy problème mu Lac de Guiers ak promoteur bi, wala lan mooy problème mu Lac de Guiers ak ay adversaire am?
Non, la nekk amul problème. Amul problème. Peut-être adversaire yi ñoom ñoo xam lan moo tax bëgguñu dajeeg Lac de Guiers 2. Gaynde man tëdduma di nelaw. Wallahi tëdduma di nelaw. Man damay liggéey. Kafuma ci, foowuma ci, réew ma ci. Damay liggéey. Ku bëgg di kuy wër lu nooy, nga dem seeti beneen boor.
Mais ni nga toogee nii amuloo combat, da ngay liggéey.
Ah waaw, damay liggéey kat. Damay liggéey, suñu sport la. Boo opté benn affaire muy lan, muy bëre. Chaque jour da nga ci war di nekk. Dina am jour yoo xam di nga ko noppalu.
Mais dafa am jour yoo xamante ne bu jotee rek teg ko ci yoon bi. Waaw.
Mais c'est vrai que ni bëri nga ak Eumeu Sène deux fois, bëri nga ak Modou Lo, xam nga bëri nga ak Gris Bordeaux ñetti yoon, bëri nga ak Gris Bordeaux.
Eumeu Sène ñetti yoon.
Léegi nag am na ay xale yoo xamante ni ay espoir lañ, ay ndaanaan lañ, ñu ngi prouvé, ñu ngi yéeg ci kaw. Ku ci mel ni Franc, moom nee na bëgg na bëri ak Lac de Guiers, mais à chaque fois dafa am benn terme bu ngeen di utiliser, muy moom wala muy yow, ci cadre respect. Daf la war a respecter ngir nga jox ko chance. Mais est-ce que pare nga pour may Franc chance pour Lac de Guiers mën a tuwaat ngeen parce que say fans nangu nañ sa combat?
Waaw.
Ak dama dem tuuti rek.
Bëgguma wax ay waxu Franc, dafa nekk ci combat muy préparer combat. Mais gaynde ñun bañ ci tollee, waxuma pour vexer kenn nag, bañ ci tollee dañoo jox suñu mag cër. Yaa ngi dégg, jox suñu papa cër, di leen neexal nag pour ñu bëgg pour ñu may ñu sens. Mais dafa am terme yoo xamante ne boo ko utiliser ak mbër mi rek day gis boppam, day ñëg, te bu ñëgee du la jël, ak conséquence bu mënti am du la jël. Yaa ngi dégg, bu fekkoon ne da ngay prouver nga ci làmb, am na nooy waxee sax danañ xam ne kii ni muy waxee ni dafa prouver ci làmb, am nañ droit may ko. Mais boo prouver wu, am na ton booy waxee ak nit ki rek, bu la xoolee prouver woo, day am coxorte pour may la sens. Yaa ngi dégg, loolu moom dal sama diggante ak ñoom. Man bañu ma leen may sens, wax naa leen ko ba taay, man naa la man soxoruma, mais na booy liggéey. Bu ñu liggéeyee rek, bu jaaree yoon, balaa amateur yi di ko wax ak supporter, man maay xam ne lii jaar na yoon.
Mais sur le plan sportif laay waxee, sur le plan sportif.
Waaw,
Amateur yi bëgg combat bi, am promoteur bu ko bëgg.
yéen amateur ñoo ko bëgg. Kan moo ko bëgg? Promoteur bi. Promoteur bi
Waaw, non, dama ne am promoteur bu ko bëgg, dem seeti Franc mu nangu.
waaw,
Bu la seet si woon ngir nga may booy bi chance, est-ce que di nga jël avance?
may ma ko, may ma ko, mayoo ko sens.
Sur le plan sportif laa wax. Ah,
Déedéet, parce que prouvé wu
la kan la pare pour may ko chance ci booy
fu mu ne nii. Kan laa pare pour may ko sens fu mu ne nii nii? Nañ bàyyi ba carte gi toj. Bu carte gi tojee naa la wax ñan laa pare pour may leen. Mais pour le moment comme carte gi tojagul la. Mais gars yi bu ñu ko jàppee damaa soxor nag, soxor ma. Mais na booy prouvé, bu ñu prouvé dama may leen incha allah.
maa ngi jaajëf.
Yow ñoo far. Jaajëf Lac. Jaajëf.